Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Yéen ñi di topp seen YouTube bi tudd Diine 4 TV, ñoo ngi leen di nuyu baax, di leen ziar, di ñaan Yàlla mi dara teewul mu defal leen jàmm, defal ñu ko ci barke Alquranul Karim. Ñu dellu si tabia yi nga xam ne seen borom ñoo ngi ko doon xaar, incha Allahu taala, ndem soob na Yàlla borom bi subhaanahu wa taala. Bu ko defee nag, tabia yooyu ñu war a dellu si waat, ñu xam ne ki ci jiitu mooy nekk astu, incha Allah. Astu tabia bi mu am dafa nekk naar yu day astu tabia bi naar yu la, étoile bi di mariix, mu xamee ko noonu. Waaye nag li ci dolleeku it mooy mu xam ne daal li mu war di saraxe mooy nàkka, moo xam bu dugub la wala ceeb, mu tànn bisu dimanche, baax na ci lool mu di ko saraxe. Waaye mu saraxe mbiskit wala mburu baax na lool aussi mu di ko def, ndem soob na Yàlla. Étoile am boobu nag ñu wax ne mooy mariix, moo xam ne dimanche dafay génn une heure, benn yoon boobu dong lay génn. Altine dafay génn 10 heures, bu demee mu ngi dellu si, ndem soob na Yàlla borom bi subhaanahu wa taala, 17 heures. Mardi mu ngi dellu si, mu ngi génn 7 heures, bu demee day dellu si incha Allah 14 heures. Mercredi nag moom 11 heures lay génn, bu demee dafay dellu si 18 heures, ñu xamee ko noonu. Bu ko defee kon jeudi moo ci topp. Jeudi 8 heures lay génn, bu demee dafay dellu si bu soobee Yàlla borom bi subhaanahu wa taala 3 heures. Vendredi nga ne mu ngi génn midi, benn yoon boobu dong lay génn. Bu ko defee nag samedi 9 heures lay génn, bu demee day dellu si 16 heures, te mooy 4 heures. Kon loolu lu mat a xam la, lu mat a góorgóorlu la, mu bàyyi ko xel incha Allahu taala, ndem som na Yàlla borom bi subhaanahu wa taala. Alhamdulillah, alhamdulillah. Ki mu ngi tudd Jiili. Jiili kan moom tabia bi mu am dafa nekk maayu. Maayu soo ko waxee nag mooy nekk ndox. Étoile bi moom Jiili nekk xamar. Moom nag Yàlla mën na ko dimbali mu doon nit ku siiw lool sax, waaye ak lu mën a xew daal, booy boo mu góorgóorlu ci saraxe suukar, baax na ci moom lool. Njar soow tamit, wut lu mel ni mbiskit def ko ci suukar ko saraxe ko, loolu baax ay xale, loolu baax na ci moom loolu sax, bu baree lu baax lool moom. Waaye it mun naa bañ a yem foofu. Bu dee saraxe aussi lu baree bari, bu fekkente ne dafay saraxe diwlin, baax na ci moom. Waaye it lu bari bu fekkee dafay saraxe fir wi tamit baax na ci moom, incha Allah, mu xamee ko noonu. Bu defee étoile am boobu ñu ne mooy xamar nag, dimanche 10 heures lay génn, bu demee day dellu si 17 heures. Lundi mu ngi génn 7 heures, bu demee day dellu si 14 heures. Mardi mu ngi génn 11 heures, bu demee day dellu ci 18 heures. Mercredi bu soobee Yàlla dafay génn incha Allah, ndem soob na Yàlla borom bi subhaanahu wa taala, 8 heures, bu demee mu ngi dellu si 3 heures. Jeudi mu ngi génn incha Allahu taala, ndem soob na Yàlla borom bi subhaanahu wa taala, une heure, benn yoon boobu dong lay génn. Vendredi nag moom 9 heures lay génn, bu demee day dellu si 16 heures, te mooy 4 heures ci ngoon. Samedi bi mu ngi génn incha Allah, ndem soob na Yàlla borom bi subhaanahu wa taala, une heure, benn yoon boobu dong lay génn. Loolu lu mot a xam la, lu mot a góorgóorlu la, te mu bàyyi ci xel incha Allah. Boo jógee ci moom dangay ñëw ci ba tey Roqayatu. Roqaya moom tabia bi mu am dafa nekk ndox aussi, maa yu la moom Roqaya, waaye nag étoile am mustari la, mu xamee ko noonu moom Roqaya. Bu ko defee kon moom Roqaya war naa mën a Góorgóorlu bu baax a baax a baax ci sarax yi nga xam ne moom laay bëgg a wax. Loolu nag jën ci la bokk, muy saraxe jën lu bari baax na, muy saraxe fruit tamit baax na, moo xam pomme la, banane, raisin wala lu mën a doon baax na. Waaye bu dee pomme bi nag mu moytu pomme rouge. Bu ko defee Yàlla mën na ko suturaal, dolli xéewal yi, dolli jàmm ji bu baax a baax. Couleur bu verte tamit su ko mënee fonk moom Roqaya mi baax na, mu xamee ko noonu incha allah. Mu topp nag étoile bi heure bi muy taxaw, ngir su fekkee dafa bëgg a tàmbali ab liggéey wala dafa am lu mu bëgg a saafara bu mu bëgg a sangoo lu jëm ci wàllu ubbiku wala yooyu mel noonu, baax na mu dàkk heure yi. Dimanche midi la étoile boobu di génn, altine di 9 heures lay génn, astaghfirullah, 9 heures lay génn, bu demee day dellu si 16 heures. Mardi nag moom 10 heures lay génn, xaw ma une heure lay génn, une heure. Mercredi mu ngi génn 10 heures, bu demee day dellu si 17 heures, mu xamee ko noonu. Jeudi bi ci topp, jeudi 7 heures lay génn, bu demee dafay dellu si dem soob na Yàlla 14 heures. Beneen bi ci topp mooy vendredi. Vendredi nag moom mu ngi génn 11 heures, bu demee dafay dellu si 18 heures. Samedi, alhamdulilah, samedi mu ngi génn 8 heures, bu ko defee bu demee day dellu si dem soob na Yàlla 3 heures. Mu xame ko noonu te bàyyee ko xel, góorgóorlu ci incha allah ndem soob na Yàlla borom bi subhaanahu wa taala. Bu ko defee lu ja weesu vidéo bi amoon démb te mu ñu doon wax ci wàllu jat, ne am nañuy leerluwaat ci yenn mbir yi, ci yeneen jat yi nga xam ne tudd nañ ko te eggul. Fekk yooyu rek dañu wax ne bu ci nekk dinañ ci mos a egsi ci yi mën a génn. Waaye démb bi ñu doon wax, bi ñu amoon yéene leeral ko, wax nañ ko ba mu egg, benn baat daggu ci, moom mooy bi ànd ak alam nasrax boobu, ñu xame ko noonu. Yeneen yi nag dañ ciy joxe exemple rek, wax ne bari na ay jat yu am, dinañ indiwaat yeneen jat. Ba ci gis naa koo xamante ne dafay wax ci wàllu tul. Wet googu am na lu mag ñi daan jëfandikoo, nga xam ne ñoom bu ñuy génn pour bañ wet dugg, weñ dugg leen, day am lu ñuy jat balaa ñuy génn seen kër yi ci suba si. Loolu dinañ ci egsi incha allah, waaye lépp mën nañ koo génnee noonu, dañuy def ndànk rek lu ñu egsi.